Sonko day koo xam ne nii Yàlla sunu borom moo ko may fàllu. Yàlla moo ko may, parce que ku xool fi mu ko jaarale ak fi mu jaar ak fi mu egsi tey, da ngay xam ne lu Yàlla def la. Lu Yàlla def nag, kuy jéem bëgg koo ji bëgg koo dindi, da ngay sonn, waaye doo ko mënal dara. Waaw.
Waaw, ginnaaw bu loolu amee ci Barthélémy Dias, am na li nga xam ne moom mooy ay nervi yoo xam ne jëloon na leen. Démb dégg nañ ci honorable Cheikh Thioro mu wax ne malgré accident bi nga xam ne amoon na fii ci Touba, ñoom waa Pastef Touba, li gënoon a nekk seen yitte sax mooy xamoon nañ ne Barthélémy Dias dina dugg si Mbàkke, te it façon bi muy duggee ci yeneen dëkk yi, pare wuñu woon pour may ko mu duggee noonu ci dëkk bi di Touba, dëkk bi di Mbàkke. Mais ci journée boobu ci la accident bu tragique boobu am ba waral Pastef suspendoon seen ay activité. Mbir moomu tamit, ndaka nga ko gisee? Ñoom biñ fi ñëwee, dóor nañ fi ay nit, yàq nañ fi ay moto yooyu comme niñ def fépp.
Fallou, ñuy ñaanal bu baax ndaw yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu wuy ji seen borom, muy Modou Tall ak Serigne Thiam, muy ndaw yoo xam ne nii ci liñ demee lu neex sunu borom la, ndax liggéeyal sa réew. Ndax jamono ji nga xam ne ni ñoom ñi ngi dem ci campagne, bëgg nit ñi wuy si nu ba nu mën a defar réew mi, booba am na seen morom yoo xam ne ni xalaatuñ ko. Te li jag lépp, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ndaw yooyu ñu ngi ñaan ci kàtt nag borom bi, Yàlla na leen Yàlla jégal. Am nañ yaakaar ci ñoom nag. Barthélémy Dias, li sëñ Cheikh Thioro wax dëgg la, ñu di ko ñaanal moom itam, muy koo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñim jaaxal bari na, moom sëñ Cheikh. Ndax li muy dégg bari na, waaye nag li muy dégg te neexut du leen gestu, du leen tontu. Li mu nekk la war a nekk rek maga ci. Ñu bari nag, Fallou, dañoo réere kat mooy sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Cheikh Thioro day mbokkam Serigne Touba mu ko jege. Ndax ku ne xam na ne maamam ak Serigne Touba ñoo bokk maam Mor Anta Sali. Kooku nag ak mbokk la goo xam ne ni yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war nga ko jox cër. Mais bu loolu jàllee, Barthélémy Dias, ni ko sëñ Cheikh waxee rek, man noonu laa ko gëmee. Yàlla bu namoon deret ju bari tuuru fii ci Mbàkke, bis booba day bañ a fekk ñu day fekk ñu nekk ci terrain bi. Kon musiba mën naa am, donte du lu nu bëgg, parce que kuy woo ay nit pour liggéeyal leen, yaakaar naa bëggoo di leen gaañ. Comme waaye nag bëgg nga leen aar. Te bu fekkoon ne booba ñun demuñu, lii amutoon, ban daje ci terrain bi ak ñoom, ndawam yi mu àndal ànd ak daje ak ndaw yii, yaakaar naa ne gànnaayu woon na nag, waaye ngànnaay loolu dana mujj réccu ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu wér ci dogal bi mu def, te nga xam ne bu fekkoon ne du dogal bi, mën naa am mu gën a metti. Waaye nag ñuy ñaax politiciens yi, di leen xamal ne la amoon bu njëkk dafa xewi. Képp ku yaakaar ne fi mu nekk nii, fàllu, li lay may doole mooy xaste ak tooñ nit ñi, dóor leen, saaga leen, yàq seen alal moo lay may dara, loolu say boo nga bab loolu doona tut politique boo xam ne mën naa may dara kenn dara fii ci Sénégal. Kon man li ma leen di ñaan mooy nan xam ne réew mii jàmm rek moom fi war te jàmm la fi ñu baax ñi ñaan fàllu. Képp ku fi bëgg ay andiw ay wow yaa ko yenu. Ku fi bëgg jàmm, jàmm jooju kenn du la ci ëppale. Kon ñu ngi sant Yàlla ci ni nga xamee ne moom fekku fi mbooloo moo xam dana dajeek ñoom ba ay di cam mu tooñ nag, tooñ goo xam ne nii seen duñ ko fàtte. Parce que yaakaar naa ne fekk na ay photo yu ñu def ci mbedd mi, ñu peinture ko.
Mooy affiche yi, waaw.
Ay affiche yooyu, te affiche yooyu dañ koo fay. Waaw, mu ñu ñoom ñu topp ko yëpp peinture ko, jàpp ne loolu te da leen may ndam, mais loolu mënta may ndam. Fan gis nga fi mu nekk ni Ousmane Sonko, mën naa laa waatal ci li ma la waxoon ci élection yi bi mu jub, su fekkoon ne campagne yu it mooy gagné. Parce que lu tax nit ñi dañ koo jàpp ngir jikkoom ju rafet, gis ne lii muy wax dëgg la ci moom, ngir fi mu jaar ba egsi fii mu egsi, ñoo xam ne kii kat mën naa soppi réew mi. Moo tax même bu campagne yu toll, bu wate jotee day nit ñi dañ koy wate.
Yéen da ngeen a bokkoon ci ñi nga xam ne jamono yi ñuy taxaw di wax naan Pastef ay parti saagakat lañ, wala dañuy saaga, dañuy wa leen lu ne ñu teg ko ci kaw Pastef. Mais bu fekkee jàkkaarloo nañ ay opposants yoo xam ne bien vrai que mosuñu gis Ousmane Sonko fu mu saaga, du ci audio, du ci vidéo. Tamit gis nañu mu wax ne àndut ak kuy saaga. Mais ci biir coalition boobu nga xam ne dañu radical vers Ousmane Sonko, gis nañ ci ñaari candidat yoo xam ne kii ay saagam génn na ci audio, kii jàkkaarloo na askan la mu saaga.
Muy ku mel ni Barthélémy Dias ak Bougane Gueye, parti saagakat yi ba léegi dégguñu benn kenn ku taxaw ne ñoom daal ñooy saagakat yi.
Fallou, xam nga nit ku nekk li mu yor rek lay joxe.
Waaw.
Seydina Ousmane, ni nga xamee ne noonu la mel. Ay waajuram da koo def ci moom. Xam nga Fallou, bi Yàlla ñun ñëpp bi ñu juddoo doon ay liir, ñëpp set lañ andi. Mais nit ki bi mu setee ñëw ci kaw suuf la mu lay nekk ci moom nag dañ ko cay def. Seydina Ousmane dañ koo yar, jàngal ko, def ci moom diine, moo tax mënta bokk ak koo xam ne yaruñu ko, jàngal luñ ko, mënuñoo bokk ay mbir. Ñi nga xam ne ñoo ko topp itam, li tax duñu mën a bokk ak ñee, ñun jikkoom la ñuy roy. Kuy roy ni nag da nga koy niru nirul. Moo tax ba fi mu nekk nii ñun duñ bokk ak ñoom nu ñuy waxee. Xam nga ñoom dañuy wax ne dañuy saaga. Waaye fekk na nag ba naan dañuy saaga, ku nu dégg mu saaga te niru niru Pastef, ci ñoom la bokk. Day ñëw mel ne ci Pastef la bokk, waaye bokk ci. Xam nga nekk ci audio, wax ci audio saaga, kooku moom ku mu nekk mën ba noppi nga ne man Pastef laa bokk, wala nga jënd sa kol koloo, kooku ku nekk mën na ko. Waaye ku bokk Pastef nga xam ne gëm Pastef moo tax mu dugg Pastef, kuy saaga ñoom xamuñu ko. Am na yoo xam ne ni nag ku ko def nit day fayu. Fallou, xam nga Fallou, man du ma saaga.
Waaw.
Parce que bi ma dalee bokk ci groupe ba léegi yàgg na. Am na groupe boo xam ne saaga naa fa. Lu tax ma saaga fa? Man dañ maa saaga, dëkk may saaga moo tax ma fayu. Loolu li tax ma di ko wax, dafa am ñoo xam ne bu déggee may wax dana ne saaga woon, mais saaga boo xam ne ni ndaw la, loo xam ne mën nga koo jur, mu saaga la, saaga la waat la, nga awar si ko mu lànk di continuer di saaga, doo ko bàyyi muy saaga. Te fii Sénégal, Fallou, xam nañ ni mu demee. Koo ci yóbbu ci yoon, say xarit, say mbokk ñooy jóg taxaw ba nga bàyyi ko. La nga ca defoon sax da nga koy perte. Moo tax am na ci loo xam ne nit moo ci poussé nit. Mais bu fekkee ne loolu jàll na, Pastef moom li Seydina Ousmane Sonko wax ci politique moom képp moo ko mas a wax. Du ma saaga, du ma nangu ko saaga. Képp koo xam ne nii yaa nga saaga, bokkoo ci man. Loolu koy leer na. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy saaga, ñoom def nañ lu yées saaga.
Waaw.
Parce que ku taxaw tiire nit mu ne bëpp nga ne maa rey, maa rey, maa assumé, kooku rey moom mu gën a garaaw saaga.
Waaw.
Ku taxaw saaga ñi nga xam ne ñoom nga war a woo ñu ñëw ñu wateel la, boo dee saaga ki nga xam ne moom nga jàkkaarlool waru ko métti. Kon ñooñu moom foofu lañ leen teg. Ousmane Sonko nawloowu leen parce que seeni jëf la. Waaw, seeni jëf moo tax Ousmane Sonko nawloowu leen. Du leen fekk si ci li ñuy def, te bu leen ci fekk si woon ñun ñoo ko ci jële, ndax ñun ànduñu ak moom pour saaga baa wax lu ñaaw. Dañoo ànd ak moom ci gis nii mu mel muy dëgg, ñu di ko tooñ, ñu ànd ak moom gëm ne buñ ko jàppalee dana dem, moo tax ñu ànd ak moom ba egsi fii nu egsi. Loolu laa ci mën a wax.
Naka nga gisee ki nga xam ne tamit moom mooy Moustapha Diakhaté? Gis nañu ko mu génn wax li mu wax ba waral yoon teg ci moom loxo, dugal nañ ko mandat dépôt. Am na ñu wax ne tamit gouvernement bi rupture amul, dafa commencé waat jaay doole comme li gouvernement ba leen doon def, di jàpp nit ñi ci délit d'opinion.
Fallou, Seydina Ousmane moom président de la République danoo woote loo xam ne nii moo tax Sénégal wuy si leen, mooy jub, jubal, jubanti. Jub gi kenn nattabliwu ko parce que moom lan wone. Ku liggéey ci impôt et domaine 15 at, sàccoo fa dërëm, kenn gerul ab dërëm. Kenn ki liggéey 20 at, sàccu ab dërëm, kenn geru ko dërëm. Kooku kon ku ne xam ne jub na. Léegi jubal gi nga xam ne ci la nekk it, boo xoolee ci ni mu tàmbalee, Fallou, bi ñu jëlee gouvernement bi yàggul, waaye nga xool lan lan njëkk a def. Bor yi nga xam ne ñi fi newoon bàyyi nañ ko fi mu jëm ci wàllu jiw ñi doon ñi dox diggante baykat yi ak gouvernement bi, lu mu njëkk a def fay ko ban mën a joxe jënd jiw ja jox ko baykat yi. Li nga xam ne ni mooy engrais bi itam mu wàññi ko. Li nga xam ne kenn mënul ku woon a ne da ne woon ñoom kenn mënul muy dund bi, ñu wëlbati ko wàññi ko. Loolu kon mooy ne ñoom ñi ngi jubal. Li ci des nag mooy jubbanti, mooy jubbanti. Jubbanti boobu nag la Sénégal yi sax gënoon a bëgg, ndax lu fi yàqu ku dëng ko ko yàq moo ko yàq. Parce que ñi nga xam ne ni ñoo daan wax reyal, xam nga nit bu demee ba wax kilifaam reyal, te kilifaam yor ngànnaay, yor doole, yor lépp, mu naa ko reyal, kooku xam ngay jubul. Suñ demee ba nga xam ne nii dañuy wax nit ki jàppal nga tëj, tëj boo xam ne nii ngay tëj duñ la tooñ.
Ña koy santaane jubuñu. Suñ demee ba nga xam ne nii am na ku taxaw, muy kooku nga wax Moustapha Jaxati, jaxati na réew mi. Kooku li mu wax sallallahu alayhi wa sallam rek jaroon na ñu jàpp ko. Ndax su fekkee ne diine leen gëm, ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ne moo ko gënal ci lim bind lépp, doomu aadama la gën a bëgg ci lim bind, waaye yonent bi moo ko gënal ci ñëpp. Mu taxaw ne wax la mu wax ci ay waajuram, foofu rek jaroon na. Te fii ci Touba ku ne dégg nañ fa. Mais bu loolu wéyee, da ngay xool ndax li mu wax sénégalais yi barki dem, ndax nit ku nite war na ko wax. Taxaw ne sénégalais yépp torox nan. Torox nan lan? Parce que wateel nan diw. Toroxte jooju muy wax sénégalais yi ne def nañ ko, est-ce que moom jàpp na ne daf cee génn? Parce que sénégalais la. Ñun ñii doon sénégalais, suñuy wajur doon ko, keneen doon ko, kilifa yi doon ko. Bu waxee wax ju ñàkk teggin jooju, kooku dañ ko war a woo. Ban ko waree woo yàgg na. La tax woowuñu ko woo nag ci jamono yu njëkk yam daan waxee la mu daan wax, mooy ñi fi nekkan nekkoon la fi nekkaloon. Donte xamoon nañ sax matut, parce que bu matoon duñ ko jox responsabilité ba yàgg ñu nangu. Moom moo mujjoon di faraatu di jéem a toppante, waaye Macky Sall moom ba mu ko écarté yàgg na. Loolu yëpp nag bu amee, kon yoon daf koo war a woo. Yoon woowu ko woo nag, li mu woo, li mu ko woo muy jubbanti, du Ousmane Sonko, du président de la République. Sénégalais yi ci boppam ñoo ko soxla, parce que am réew mëni su koo am mu jag na mu war a jege te du nit ñi dañoo jub. Kon ñi dëng faaw ñu jubbanti leen. Ku dëngul kenn du la jubbanti. Mais nag Fallou, bu nu yaakaar ne ñiy buur di dal di xoqutal ak a wax mën na noo dëpp ñi nga xam ne ñooy woo ñu dëng ñi. Ku sàcc alal ku ne dana la woo nga guqi ko. Képp koo xam ne ni da ngaa wax loo war ta wax, na nga xam ne jooja booba taa jeex na, loolu mën a tut a jàll. Kon li may xamal sénégalais yi, nan bàyyi yoon mu def la mu war a def, te gëm na ne yoon bu defee la mu war a def, état dana taxaw ne ko lii waroo koo def, te gëw ma ne ñoom danañ ko def. Sénégalais yi dana taxaw ne lii waru si koo def. Kon du waruñoo comparer ñi fi newoon ak ñii, parce que ñële dañ la daan tooñ yóbbu la kaso, ñii nag.